Xam ni ci ginnaaw am na benn télévision TFM, benn rajo RFM, benn journal L'Observateur ak kili googu bëgg koo jaxase ñooñu. Xanaa tey ku gis, waaw oui, kili googu bëgg koo jaxase ñooñu, xanaa tey.
Ci kàddu yu mu yëkkati.
Ci kàddu yuñ ne woon da koo yëkkati woon, xam nga li may wax.
Bëgg anticiper parce que nee nañ mu wax fi ay kàddu barki Dembo Ndiaye, démb mu daal fi bëgg dëkk mel ni comme si de rien n'était.
De rien n'était, waaw.
Noo jàngatee loolu?
Waaw, léegi.
Accusé nag suñuy naataangoo yooyu.
Waaw, man accusé wu ma leen. Xam nga accusé mooy nga waxal nit lu mu defut, waaye nga wax nit loolu accusation mooy accusation gratuite. Yéen ñi jàngale tubaab xam ngeen li may wax, mooy ngay nit ki day def nangam fekk def ko. Ñooñu bu fekkoon ne ñoom jàpp nañ ne ñoom Ousmane ñoom lay waxal, su fa gisee seen buntu kër tay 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 duñ ko ubbil. Loolu moom leer na ma. Ousmane ñi muy waxal mooy ñi bokk ci njaboot gi te ne ci dëkk bi di politique.
Mu leer, maanaam wàllu koppar gi mu wax ni.
Xaalis bi mu wax ne xaalis bu bari tuurooti na Touba di xaalis bu salte.
Ok, moom nga bëgg a leeral.
Mu laa bëgg a wax ne la ñooñu ñi jublu woon a wax ne ñooñu lay waxal. Bu ñooñu bu ñu jàppoon na ñoom ñoom la Ousmane di waxal. Xam nga waxoon naa ko ci sa plateau, ma ne la ñuy ñëpp kenn ku ci jàppoon na ñun moom la ñuy waxal amul. Te day temps att nañu ndax bu ñu jàppoon na ñun ñoom la ñuy waxal, suñ fa gisee ni buntu ñoom duñ ko ubbi. Parce que ñoom xamul tax mënuñoo wax ak ñoom mooy yi ma la limal léegi. Sëñ Cheikh fii may wax ak yow moom, sëñ Abdou Khadir, boo demoon këram 8 heures boo ko bëggee gis, yaakaar naa faaw nga xaar ba julli timis door koo gis. Waaw, barke boobu la ko Serigne Touba defal ak ñeneen ñi ay nawleem di ay moroomam ki bokk. Dégg nga loolu moom yaa Moussa, dama lay wax ni la xaalis bi kay ñun ñii bokk ci bokk gi te na ci yëngu gi la. Mooy ca démb ba tey saa yu état dikkee ñim soxla mooy ñi ne sur le terrain di jàppale leader bi, dañuy dikk jël seen xaalis teg ci taabal ji.
Te yor sant.
Ak ñu ko yor, ñu yor sant, ak ñu xam nga fii Touba dafa am ñoo xam ne santuñu Mbàkke, waaye pouvoir bi ko sant Mbàkke am moom la ñu am, même hiérarchie boobu la ñu am. Xam nga lu tax? Mooy que sëñ Touba woote maamam wuuju ko mu ñàkk ba sëñ Touba gërëm ko, kooku même hiérarchie bu sant ko sant Mbàkke la yor, day yilif ay taalibe comme ne ko sant Mbàkke ki di yilifee, di digle di tere. Hiérarchie la boo xam ni maanaam képp koo xam ne bi sëñ bi séddale wala muy jaay yor wut nga sa njëg ñëw jënd rek, ñëpp ñoo ci tolloole. Mën naa laa jox par exemple mooy ku mel ni Serigne Moustapha Diouf Lambaye, même hiérarchie bi ma am man moom la am, mooy koo xam ne la même bu santul Mbàkke sant Diouf, ay maamam ay doomi ngërëm lañ, dañoo liggéeyal Serigne Touba boo dégg ñu naan dem na fa Ndar yalwaan fa Ndar ren ba déwén, bu fekkee woon jihaad ji ren dañu dawoon Serigne Aliou Diouf Lambaye. Nga lim Serigne Cheikh Bara Ndiaye, la même chose, maamam Serigne Darou liggéeyal Serigne Touba mu gërëm ko, kooku même hiérarchie bi ñu am ñun moom lay am. Xam nga la baax nga lim ñu bari ñoo xam ne ay bokk lañ ne ci dëkk bi, nga xam ne ay doomi soxna lañ leen tuddee, moo xam ñu sant Ndiaye, moo xam ñu sant Diouf, moo xam ñu sant Mbacke, moo xam ñu sant Bousso, moo xam ñu sant Diop, bari nañ fi waa kër sëñ Massamba Diop yi, waa kër sëñ Daaru Assane yi, moo xam ñu sant Diaw, waa kër sëñ Mouhamadou Diop Paxa, ñooñu ñëpp ay nit lañ ñoo xam ne sëñ Tuubaa daf leen a gërëm, defal leen li mu defal boppam, mooy di yilife di digle di tere. Ñooñu nag da ci am ci biir ñoo xam ne ñoom dañoo gis doxinu adduna bi jàpp ne war nañ cee mën a bokk, ñoom ñu ñëw wàcc sur le terrain. Ñooñu nag ku ci wàcc sur le terrain ba am benn influence bi, ba am benn influence bi, état bu dikkee ñooñu lay seet, bu dikkee daf leen def da leen di catégoriser, mooy day jël xaalis teg ci taabal ji ne leen damaa bëgg ngeen bàyyi diw. Léegi nag ñi ci mën a bàyyi diw ba diw, ñi ci mënta ba diw ne duñ ba diw, noonu lay demee. Léegi nag bu Sonko di wax ñun ñooñu lay wax, ñooñu lay wax, buy wax Sonko buy wax maanaam ñooñu lay wax. Waaye ñee ñoom déranger wuñ Diomaye, déranger wuñ état, déranger wuñ kenn, ndax ñoom Tuddul tur, waaye xam nga Waaw, bi mu ne Touba rek.
tuddul tur sëriñ bi. Touba. Am na ñoo xam ne baatu Touba gee leen arrangé ci xeetu xaalis googu noonu.
Moo leen déranger wala moo leen arrangé maanaam.
Selon ni nga ko déggee.
Non kay, selon ni ma ko déggee mooy baatu Touba du déranger, parce que ñun Touba li ñëpp di def ñu ngi koy def, mooy ay nit lañ ni nit ñi nekk ci biir réew mi di ay citoyens comme tout le monde, ñëpp bu sañee politique ñuy politique, ñuy sampal ay bureau de vote ñuy voté, di tànn suñuy njiit, influent lool nag ci doxinu Sénégal ci politique bi moom. Loolu yaakaar naa kenn weranteetu ko ñun, ñu influent lool ci doxinu dëkk bi. Léegi nag loolu Li nga ci gisee rek mooy Sonko, li ko gars yi doon jabuli sa démb, def na tournée bu exceptionnel. Tournée boobu itam ma di ko ci wax ne ko man ci dëkk bi laa dëkk, ci dëkk bi laa bokk. Penc mii nga ma fekk, ki ko moom moo ko Serigne Touba ñoo bokk ndey ak baay, moo jur ki jur sama baay. Kon defe naa bokk gi bokk naa ci. Néeg bi mu njëkkoon doon jëlee ma Mamor Diarra, sëñ Fallou ak sëñ Modou Moustapha ñoo ko doon sàkketal, ndax sëñ Touba leen fi yabal, dem leen ngeen barkeelu ci seen liggéey baay ba. Dégg nga? Kon su ma la waxee loo xam ne fii ci dëkk bi ne la xam naa ci nangam, lu am solo la. Mooy gis nga dëkk bi Ci réalité dëkk bi, képp ku ne da nga fay bëgg a doxal te doo ci boole ñu Sonko seeti woon démb, mënoo fexe fexe ba mu sotti, mën nañ laa nax wala ñu détourné la.
Ci réalité dëkk. Ku moom wax jooju, sëñ bi?
Mooy jëmmi Ousmane Sonko laa bëgg a waxal. Ne ko ni mu def démb, saa yu ko mën a di wéy di ko def, sagalul kenn ku dul ñun, te ñun lay dimbale itam. Te loolu dina ko gën a yaatal, dina ko gën a yaatal. Mooy dana dem kër Serigne Baara moom Serigne Touba, soobee Yàlla, kër sëñ si sëñ ba sëñ Moustapha.
Guy mbind.
Guy mbind. Dina dem mboolem barab yoo xam ne ay njabooti Serigne Touba ñoo fa ne, naa leen seeti. Te loolu moo yoonu murid dëgg dëgg. Murid yi Serigne Touba leen moom.
Jubluwaay bi lan la?
Li ma bëgg a wax mooy.
Jubluwaayu seet yi.
Jubluwaay seeti gi rek mooy Kenn yoonu murid mooy.
yoonu murid yooyu noonu. Penc yooyu noonu, jubluwaay bi lan la?
Jubluwaay.
Politique la wala da koy ndax wëllëreem ak njabootu Serigne Touba?
Déedéet, Déedéet. Du politique, waaye man nga ne politique da ci laxasu, ndax man mii nga xam ne maa ngi ànd ak moom di kër kër yi ci moom, di gont suba ngoon, di bu dégg bëccëg. Su ma sëñ Muntaxa ne moon bàyyil, damay baax. Bu ne moon demal toppi diw itam, ma dem toppi diw. Xam nga la wax baax. Kon xam nga kon dèjà man samay xalaat ak sama yëngu ak sama dal lépp ci sëñ Muntaxa la aju. Man lam fa ma jëmale fa laay jëm, fa mu noonu bu fa jëmee du ma fa jëm. Dégg nga? Léegi nag li sëriñ Babacar Sy waxoon ne ginnaaw bukki mbaar, ginnaaw bukki mbaar nag ba tey mooy am. Sëriñ Cheikh Amadou Moustapha radiyallahu anhu moo fi ne woon, jógee fi indi fi sëñ Fallu ne fi, jógee fi ki fi nekk ne fi, ba sëñ bu baax bi tey jiituñu. Te mbir mi noonu rek lay continuer demee. Te loolu mooy pas-pas bu baax bi fi mag ñi bàyyi, mooy bi fi Xaadimu Rasuul bàyyi, mooy li wér ci murit, mooy loo xam ne ku ko sànni sa dara jaaxatu. Xam faral di wax ne sëñ Muntaxa guddi bi guddi gi bokkutut ak kenn ndey, bokkutut ak kenn baay, bokkutut ak kenn najaay, bokkutut ak kenn maam. Am sëñ Tuubaa la ma fi nekk di kenn te kenn du ko ñaareel. Moo yor, moo sañ a digle, moo sañ a tere, moo sañ a rëdd, moo sañ a effacé.
Dafa ñëw en tant que président Assemblée nationale naam, waaye ñëw na tamit ci casquette nekk leader Pastef, mu am fi njaboot, am fi ay militants. Mais Touba nekk zone bi nga xamante ni enjeu dafa rëy lool, surtout ci wàllu jongante, ci wàllu élection. Mbàkke, ndax yàggul dara enregistré ngeen ay départ, am na ñu doon ànd ak yéen démb fii ci Touba, tey dem nañ ci kaw Jomaay. Ndax yéen a ngi suur li ne seen kanam ci seen combat bi, ndax soobu ngeen ci carte yi, te Ousmane moom wàccal na boppam bi yoon terrain bi ngir ànd ak yéen, ndax la fi newoon mi ngi fi ba tey?
Waaw, xam nga
Waaye mel na ni bu nu dégloo ñi nga xamante ne tey mooy seeni adversaire, li ñu jàpp mooy que ni fi mu ne nii Pastef moom mënatu fi gañati biir Touba.
Waaw, xam nga yow journaliste nga.
Waaw.
Yow dem ba dee def naa suma juumul, yaa ngi sur le terrain. Gisitu président Ousmane bi fi la fekk. Le fait que fekk na la fi nag, yow xam nga engouement bi waa dëkk bi am ci moom. Ba démb li mu wax sëriñ bi, man maa ngi toog. Bon, Yàlla xam na ne day man sëñ bi boo gisee sama ñëw Touba sax man du ma ko bëgg a bari. Léeg-léeg sax su ma ñëw damay làqatu, man damay bañ rek ñëw fii dara yëngu fi ñu naan damay def lu daaxoon rek ormay dëkk bi. Te loolu moom dong ngay gis en tant que politicien bu koy wax. Parce que lu tax en tant que politicien bu koy wax, Ousmane fu mu yendu wala fu ñu ne fa lay yendu, fu mu jaar wala fu ñu war na faa gontu dem, nit ñi dajaloo fa. Loolu nattu Yàlla bu mu ko teg ci kaw. Ba démb kër sëñ ba, man bokkoon naa ci ñi doon jéem a génn di dalal nit ñi ngir bañ bu Ousmane génnee ñu di ko yooxu, ndax man maa génn ñu commencé di yuuxu naan yàlla na Yàlla defal ndam naa ma ki nangam, ñu xam ne barab bii loolu soxlawu ko, te loolu it indiwu ko fa, ndax muy politique moom xam na feneen fu muy jëm, xam na it fa muy politique ji. Man na leen dalal leen Ousmane, bëgg ngeen ko bëgg ak yéen ngeen ko yéene réew mi, la ca jiitu rek mooy di ko dimbale ji nam ko bëggee, nam ko bëggee mooy ak dal, noonu la ko bëggee. Kon faaw ngeen dal. Dal gi moom mi ngi kër sëñ bi fii, barab la boo xam ne laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum laa tash'urun.
Loolu mooy ñi nga xam ne nag nee nañ ñun benn adversité, maanaam ñun ëllëg bu ñuy defee élection ñun duñ leen mën a gagné. Loolu la ñu wax ñoom. Ak comme ni nga ko waxee, ay départ yu ñu enregistré. Départ yooyu moom, fépp ci Sénégal lañ ko enregistré. Enregistré nañ ko ci biir Pastef, waaye enregistré nañ ko sax ci coalition bi, enregistré nañ ko ci régions yi ak départemental yi, ci départemental yi enregistré nañ ko it fii ci sunu commune muy Touba. Waaye départ yooyu ñu enregistré, maanaam li ñu enregistré ci ñoo xam ne ñu ñëw lañ, ñu recevoir lañ, ñun xamuñu nu ñu toll.
Mais ñi dem ay responsable lañ de.
Waaw, xam nga responsable Responsable yooyu
Doon ñu xam. taxawaay ci parti bi fii ci biir Touba.
Waaw, le président Sonko waxoon.
Lan la waxoon?
Nee na kenn ku ne mën ngaa dem, waaye ku dem doo yóbbaale sax sa soxna wala sa doom. Te gis nga départ boobu, ñun ñu ngi koy accepté bu baax a baax, di ko di ci bañ am benn problème.
Ndax li fi newoon dafay nekkatul?
Maanaam ah kay, dafi newoon, xam nga man départ bi.
Waaw, ñu bëri ngi leen ngi wax ne dañu am déception parce que parti bi kilifa yi ci nekk ñaare ñenn ñi bi ñu faloo jëm ay am ay responsabilité, faaleetunu base bi.
Xam nga départ yi
Loolu tamit mën na def taxaw Waaw.
Waaw, loolu nga wax noonu. Yaa Moussa, baax na ci nit ngay osé nag di ko wax, lu am solo la. Loolu loo xam ne la, parti la boo xam ne tey jii ku ko yilifoon ku dul Ousmane Sonko, bu demee nii nga ñàkk ñëpp. Waaw, loolu maa la ko wax. Ndax problème mu leader yi bin faloo, dañoo topp oto yi ak climatiseur yi, topp xaalis bi ak la ñuy topp ña ja fàtte base bi, fàtte militant yi, dëddu leen nag, bàyyi leen, wan leen ginnaaw. Mais gis nga ne Yàlla ni Yàlla tourné mbir yi, tourné mbir yi, mbir yi it ñoom itam dëddul leen, ndeysaan, wan leen ginnaaw, ñu dellu si waat nekkaat ci lañ nekkoon ak fa ñu nekkoon. Loolu nag damaa xamul ndax day xikma ci Yàlla wala lu mu doon. Parce que yow yaa ngi naan nit ki combat la boo xam ne ni wuru cee taxaw di wax la ma ca daj, ndax daa am ñu ci dee. Te yow jamono bi ngay wax loolu, yow yaa ngi tiim sa boolib ginaar di lekk, kay di xiif nga di ko xiif, nga ne ko wéyal di xiif. Xam nga loolu ay caaxaan la, ay caaxaan la. Waaye nag loolu lépp sax dafa warul tax nit ki génn ci parti bi. Dafa am ci ñoo xam ne dañoo mer ba daa ma ko wax, man ma di ko dégg, di ma ko wax waxeen wu tàng, di ma ko wax. Waaw, te ci am na ñoom ci départ yi lañ bokk. Waaye bu ma 2 ans maa ne ñu ngi may wax lu mel noonu ci seen bopp. Waaye bu ñu ma ko masaa wax, dama naa leen man de li ma leen di bañal, maanaam nag gis nga nit bu fekkee daa téye sa àq di ko lekk, bu téye sa àq di ko lekk, suy wax day yàq sa der, maanaam barab ba muy yàqee, barab ba muy lekk sa àq, jàpp na ñoom war nañ laa jox sa àq, suy wax day yàqaale sa der. Ci di leen gëmal ne yow lii nga nekk gëmoo ko. Soo wanee ginnaaw wala nga noppi, problème bi mu lay indil mooy bu ëllëgee dañ naan kon la diw daan wax dëgg la. Loolu da ngay jox diw légitimité boo xam ne la mu daan wax da nga koy jox légitime, da nga koy jox légitimité. Moo tax mbir mi da nga ciy nekkee nekkin woo xam ne da ngay dem ba mu wóor jaam Yàlla yi ne yow lii loo am bawu la ci, luñ la joxe bawu la ci. Kooku man defe naa war naa cee ma doy misaal ñëpp ñi may seetaan. Falu na 2 at yu mat sëkk yoo xam ne gisuma leen, dégguma leen, xawma ci ñoom dara. Ba léeg-léeg nga gis ci nit sax moo am comportement boo xam ne day mel da ngeen am problème te yéen mus leen a seq adduna ju tax ngeen war a am benn jafe-jafe. Da ngay sentir na kii it dafa am problème ak yow. Ma ne laa fekk naa ci nit ay barab ci jamono bi ñuy fàllu, mbir yi neex lool, nga ci bëgg cee jox nit loxo, nit mu lànk. Waaw, yeggoon nañoo ak ñun foofu. Waaye loolu man tout le temps, comme man dongam yonent bi la alayhi salaatu wasalaam, man tout le temps lépp lu may def man moom laa ci jël comme référence. Yàlla dafa wax ne wa in tutiihuhu tahtadu wa ma ala rasul illa al balaaqul mubin. Xam nga yéen ñi jàng grammaire, yéen a ne in xarfu sarta jaashimin tuj sama fexleen al awalu fi'lu sart wa saani jawaab. Dañ ne in xarf la wax ne tout le temps da lay sart la, ah boo defee nangam am nangam. Fi'l bu njëkk day nekk fin sart, daal di jasam ñaari fi'al, ñaari jëf. Mooy lim ne wa in tutiihuhu, bu ngeen toppee Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ngeen ne ko lu ngeen ci, ngeen ne ko Yàlla léegi bu ñu ko toppee ñu lu ne mu ne tahtadu, da ngeen di jub, jaar ci yoon jub, loolu ngeen di am. Wa in tutiihuhu, bu ngeen ko toppee, ñu ne ko waaye léegi bu ñu ko toppee lu ne mu ne tahtadu, da ngeen di jub.
Wa maa ala rasuli illa al balaaxul mubin. Te Moustapha nee na dara waru ko lu dul mu war leen wax ngeen dégg képp, ngeen defa ngeen ñàkk def yoo nam néew ci kenn du ma ko laaj, du ma ko topp. Mooy loolu man dama man gëm-gëm pas-pas bi ma ci amoon mooy li ñuy wax suhuriyatul adami yooyu damay bañ mu not suhuriyatul xaqiqi, maanaam nit ki ak yëg-yëgam di bég, di mer, di sant, di gërëm, di kontaan, di nangam nangam yooyu noonu la dégagé indi ci yeneen yoo xam ne mooy sëñ Moussa Kanaan lu mbir rëy rëy da koy far doon li ëngëm, du bëgg, du bañ, du faale lu dul borom. Loolu dimension lay doon. Maanaam loolu laa jël installé ko, dégagé nit ki ma doon pour war a yëg ki damaa war a yëg wala damaa war a faale wala damaa war a jox cër ngir yëg-yëg boobu boo ko amee, boo defee réaction li ñuy wax xayawaanaat, maanaam jëfi mala day taxaw.
Dëgg la.
Jëfi mala mooy taxaw. Xam nga li ma la wax bu baax.
Bu baax, ñu ngi ci bàyyi xel bu baax.
Moo tax loolu tout le temps da ngay xeex ak sa bopp ngir dégager yooyu. Dégager yi nit ki.
Waaye yombul nag.
Waaye yombut.
Yombul, du ku ne la ko Yàlla jagleel.
Waaw, du ko ne la ko Yàlla jagleel. Waaye ku ne it war na ko mën a am ndax nit ñëpp a yam.
Ok.
Annaasu min jihati tamsili ak faahu abuhuma aadam wal ummu hawwa la sayyidina Ali karramallahu wajhahu wax ne nit ñëpp ñoo yem. Benn baay la ñu am mooy aadama, benn ndey la ñu am mooy Hawa. Waaye fa in atayta bi faxrin min sabi sabin yufaaxiruna bihi fatin wal maaw. Na saa yu nit dikkee ne la maa la gën ndey, maa la gën baay, nee na yow bu am moom benn problème, xamal ko ne rek ca démb dong suuf nga woon, te balaa yàgg minha xalaqnaakum wa fiha nuxiidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxraa. Mooy li ma la doon wax ne la ñoom comportement yooyu ñu doon am, yoo xam ne la yow soo ko recevoir ñoom dañuy am mérite. Li ma sama benn xarit bu ñu wax Seydou, du ma jàll Seydou Ba, ma da nga ma seetaan dana ma xam.
Ok.
Dama seetaan benn bis ma wax man lu yéeg biñ ko bi kii émission bi jeexee du ma ko identifier de trop trop. Mu ne ma diw mi ngay wax ba mel lu lay tax a yéeg yow mérito wut sa mer, mérito wu ko. Xam nga yow la fa baax.
Dëgg naa la.
Mooy kii def dara ngir jublu ci yow yenn niveau yi bu mu am loolu su ko amee day atteindre objectif bi ci ñaar deux anam. Benn bi mooy lim la doon xañ yëg na ne xañ na la ko, ñàkk nga ko, waaye yëg na ne bi nga ko ñàkkee ba am xañ la ko it naqari na la.
Te waroon nangu loolu.
Loolu ko nangu.
Déedéet.
Li mu lay xañ da nga koy wuti ba saa yu tourné day gis na yow lim la doon xañ amee nga ko feneen fu bokkut ak fa mu foogoon ne fa nga ko mën a amee. Waaw, loolu moo war a nekk sa combat. Bi ci des tam mooy nga def benn combat, mooy mbir mi ni ngi ci nekk nga ne ci bu ko Yàlla seeree, yonent bi seere ko, nit ñi baax ñi seere ko, problème mënoo koo am.
Ok.
Par exemple man sukkandiku ma ci nit man mii pour Ousmane xam ma wala pour Ousmane jox ma cër, te loolu lépp am na.
Dafa mel ni ci laa bëgg jëm ak yow, ci laa bëgg jëm ak yow boo ma ko mayee. Tey nga am benn position bu incontournable ci biir Touba, waaye tamit ci ni ngay taxaw Sonko ci réseau yi.
Waaw.
Daanaka diggante gi tey buñ ci doon dikkaat sëñ Modou yombul woon naam comme ni nga ko expliqué nii. Waaye tey nag kenn mënta tudd Sonko te doo tudd Serigne Modou Asta, rawatina ci pencum Touba. Lan moo la may loolu vite fait laata?
Li ma may loolu ba ci jiitu mooy li ma la jëkk a wax. Mooy ne la su fekkoon ne président Sonko bi mu dikkee falu, ñu ko topp woon ak fal, man dama caa bokk. Man ma dem toog ne na kii daal nangam ak nangam. Ba pare nit di ko wax ne ko ak pal la la toppe. Mu ne waru moon toppe ak pal, bu ma ko naroon sax banaa ko.
Ok.
Xam nga dèjà kooku moom dèjà ci réaction am lenn lay doon, mooy moom ñàkk na ma, ñàkk naa ko. Noonu lay demee. Bu ko defee nag in yattabi'uuna illa zanna, in yattabi'uuna illa zanna, waaye wa inna zanna laa yughni minal haqqi shay'an. Soo waa day dox ci njort, mooy dox ci njort, te njort du am njëriñ. Moo tax da ngay fexe la ma waxoon Jomaay moom ne ko na ngay fexe bay fenloo sam xel, di fenloo itam ki lay dicté, mooy kii dikk ji la wax. Xam nga ne la baax. Man loolu laa doon fexe. Li ma doon fexe mooy maanaam njortam ma di ko dégager ba mu set wecc. Kii ñëw di ko indi itam la mu ko indi ma di ko dégager ba mu set wecc. Mais boo koy dégager di dégager di dégager, bu yàggee mbir mi day leer ci moom nañ. Comme li mu def démb ci kilifa yi diine musu ko def, musu ko def. Def gi mu ko def nag c'est exceptionnel, c'est extraordinaire. Te après bu ñibbee dina xam ne li mu def démb yéex na ko def.
Kon guleet moo am.
Guleet moo am.
Li xew démb.
Li xew démb guleet moo am.
Lan moo ko tax exceptionnel ngir ñu jeexalee foofu épisode Touba bi nga xam ne?
Waaw kay, li ko tax a exceptionnel yaa Moussa mooy dafa am ci Touba ñoo xam ne képp ku bëgg na da ngay dox. Gis nga sëñ Bass Abdou Khadre par exemple, moom bi fi Macky Sall nekkee, daa ngeen ma dalal seen télé bi, su waxee dara du ma ci d'accord.
Waaye teewut ma xam ne dafa am lu Yàlla dogal ba pare. Mooy daa bokk ci bokk gi, waaye daa dox, daa bokk ci itam ci doxinu yoonu murit. Xam nga léeg-léeg nga bokk ci doxinu yoonu murit te doo bokk ci bokk. Par exemple Mbacke Faye bokk na ci doxinu yoonu murit, ci li koy doxal bokk na ci, waaye bokkul ci bokk gi.
Sëñ Bass boole ñaari.
Waaw, sëñ Bass nag daa bokk ci bokk gi, bokk ci liy doxal mbokk gi, waaye yemu ci, waaye daa bokkaat ci liy doxal yoonu murit. Léegi kooku boo nee dëkk bu doon Touba danga ko ciy bëgg a génne, di dox di ko wër, la nga war a dem fu doon fu am farata foo xam ne soo defee mënoo faa, boo demee mënoo faa fekk kenn ku dul moom, kenn ku dul moom mënoo ko fa fekk. Kon mbir mi saa yoo ci nit ki waree bokk ci sa activité rek, bu ko yeexee gaawee ko, gaaw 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 koo jël. Te président Sonko ak président Ousmane may jum, président Ousmane Sonko ak Sëriñ Bassirou Abdoul Khadir lu ñoo bokkut ñoom ñaar lu ñu wiise di sa jëm. Sëñ Bass ay taalibe la am ak njabootu maamam. Sonko benn poste laa ko bëggal man, xaw ma bëggal na ko bopp moom leen nag, muy président de la République. Xam nga kon ñoom ñaar mënuñ bokkuñ luñ bëgg bay xëccoo. Sëñ Bassirou mi mu demoon démb noonu, sëñ Seex mi demoon démb noonu, sëñ nangam ak nangam ñu baax ñooñu.
Kon Sonko amul problème ak kano yoonu murit kilifa?
Déedéet, déedéet, munu maanaam.
Parce que tamit Ku la déglu, ñu bëri dañuy seetaan, mais am na luy daw seen xel.
Maanaam mais xam nga il faut nu waxtaan. Déedéet, nañ waxtaan, sëñ Moussa.
Waaw.
Xam nañ waxtaan.
Waaw.
Maanaam amul kenn problème ak yoonu murit, waaye amoon na baaraas. Loolu moom kenn du ko dindi. Am na baaraas boo xam daal moom am na lu ko baare woon moom. Xawma lan la, mais amoon na baaraas. Loolu moom day leer.
Lu nëbb wala lu feeñ?
Mais lu feeñ, lu feeñ, lu feeñ, ndax dafa des ba tey, ndax kër sëñ Ibrahima demagu fa.
Sëñ Dame Atta.
Ñaata yàlla na Yàlla doon leeram, noppalu na sax, xam naa léegi rakkam moo fay ne.
Waaw.
Moo dul jàppati kan la. Fee nu mu tuddati, kër sëñ bi, kër sëñ Abdoulaye Xaadimu Rasuul, kër sëñ Baaram sëñ Tuubaa, yooyu yëpp dafa war a ubbeeku ci moom.
Yaata.
Ndax nun wax dëgg fi lañ dëkk.
Ah, ok.
Te dëkk ngeen fi dëkk, xam nañ fii ni muy doxee. Ñun murid yi bëri nañu yëngu, bëri nañu dem, bëri nañu dem, waaye foo nu seen rek ñu ne fa. Xamal suñu kilifa nu soxlaa gudd rek, waaye saa yoo nu soxlaa nga ñàkkul.
Ok, boo ma ko may vite fait, parce que xam na yeneen tom yu ñuy xaar. Fi may bëgg a jeexalee ak yow mooy naam parti Pastef, mais bëri na ñuy wax ni tamit am na lu leen di gàllankoor, faaw ngeen jug ci, ndax yàggul dara am na lenn ci seen njaboot ñu teg loxo ngir ay kàddu yi nga xamante ni dañu jàpp ni war ma amu ca, lu ci mel ni Laminu Daaru, lu ci mel ni Oustaz Ceeb, lu ci mel ni Ndiaye Touba su ma juumul. Noo jàngatee xew-xew googu ba finalement sax dañ leen a voilà, donc war leen ñu war a taxaw altine, ndax mën nañ ci def taxaw seetlu ak yow?
Xam nga yaa Moussa, maanaam ñoom liñ leen di toppee, defe naa man jàngumay tubaab, jàngumay wàllum yoon, waaye jàpp naa ne injure publique la war a doon. Kon xanaa muy yëkkati kàddu yoo xam ne ménguwut, maam yëllut ci pénc nga yëkkati ko, jàpp naa loolu mooy liñ leen war a toppee. Waaye lu ñuy wax offense au chef de l'État moom, man gisuma ko ci loolu, parce que ñoom ban chef de l'État la ñuy wax?
Ku moomoon wax juñ doon wax?
Kan moo ko moom? Ma la ko laajoon doomu ko wax, soo ma ko laajee du ma la ko wax, ndax amul turu kenn kuñ tudd. Bu leen neexoon sax buñ leen waxee ne yéen kan ngay waxal, ñu seet ka leen neex ñu ne moom la ñuy waxal. Ku fi ne maa ngi fi nekk, nga ne fi sawaay mii ne fi alkain wal mukawwan. Adduna nu ko arab di wax alkawnu, moo xam nga ne al alam, alkawnu al alam am na tuuti différence. Ñun ñi alkain lañ.
Waaw.
Ñu nekk fi mooy ki fi ne. Léegi nag da ngay seetaan parfois, yaa Moussa, ñenn ci ñuy génn naan waaw président Sonko nee na leen lii, nee na leen laa, bàyyi na li ngeen di def naa ma ki nangam. Gis nga jafe-jafe bu ci nit nekkee.
Sëñ Modou, nga ne wax ji Jomaay moomu ko.
Moomu ko. Ma déedéet, waxuma Jomaay moo, waaye dama ne la.
Waaw.
Ñoom bu ñu ne Jomaay moom moo ko moom. Maanaam fan la ñuy jël turu Jomaay dugal ko ci ne Jomaay dañuy wax? Ñoom tudduñu turu kenn, te si loolu mën nga ci am bénéfice de doute. Bénéfice de doute mooy mën nañ la laaj yow kii li ngay wax ne koy waxal.
Ok.
Bu la neexee nga xalaat ba sam xel jeex nga ne diw laay waxal.
Ok.
Mën nga tànn nit ku la neex ku ne nga ne diw laay wax.
Da ngay cautionné li ñu wax.
Parce que nag Li ñu wax cautionné wu ma ko, parce que moo ko doon cautionné, maa yàgg nañu waxtaan te mosuma wax lu mel noonu.
Miinu ma ko ci yow.
Waaw, xam nga nit loolu wax. Boo ne cautionné nga ko. Te fi ne nii su ma ne la boo ne moon wax ko te du ma ko wax, xam nga loolu ak naa fekk la. Fi ma toog nii boo ne moon waxal wax ji du ma ko wax.
Xam nga du ma cautionné.
Mais lan moo la
Waaye jàpp gi moo ma dérangé. Jàpp gi li tax mu dérangé mooy maanaam lu kan moo tax ñu jàpp leen. Xam nga ku ne nag ku ñuy jàpp war nañ ne lii tax ñu jàpp la. Mooy chef de l'État waxu moom la ñuy waxal wala waxuñu ak moom. Loolu ñoom il faut ñu laaj leen ba xam moom la ñuy waxalam déet, ndax tudd ñu tur. Te erreur bi gën a def patriote yi mooy yow nan la ñuy jàppee sa sympathisant wala sa militant nga naan waaw ñoom lii ñu def laa ñu def. Nit boo koy yedd da ngay bàyyi ba ne ci xar-xar nga di ko yedd. Loolu du mu xel. Loolu da ngay yow da ngay may sax doole ki nga jàpp mu mën ko maltraité nu mu ko neexee. Comme ni président Sonko def ngay def. Président Sonko moom fi ñu leen jàppee avant ñuy egg ca biir gàdd, automatiquement woo na Abdoulaye Tall ne ko waxal Abdou Nar Ndiaye ngeen dem taxawal ma sama xale ya. Te seen jàpp gu njëkk ga soxna Aana Jamanka moo leen doon toggal reer di leen yut seen jàpp gu njëkk ga. Léegi kooku noonu moom so président Sonko waxul ay xalem tooñuñ de, waxul ñoo tooñ de, yooyu yëpp dugg ci. Waaye dafa xam ne ak njabootam lañu la war ci moom du dara lu dul taxaw leen, loolu rek la.
Ok. Ci même moment nu gis ku mel ni Diomaye, ndax altine ba lu weesu amuñu woon chance def décryptage, ndax samedi gële mu taxawal partem tuddee ko Kiiraay, mu war a ñëw nag ci langue gi nag jàkkaarloo ak yéen wala jàmmaarloo ak yéen comme des adversaires politiques. Nga dégg ca jotaayu bi ñuy lancé Kiiraay ku mel ni ministre Yankhoba Diémé jàpp na ni Pastef moom dara desatu ko. Alors Diomaye dégg nga discours am. Donc wax na sax ba ne fii moom saa fitna dootu fi naanetee ñeex. Waaw, ma bëgg rek ñu tënk rek ci parti Diomaye ji, discours am ak ci tey jii ni enjeu, défi yi nga xamante ne tey moo ne ci kanam, rawatina yéen ñi nga xamante ni démb moog yéen a ànd waaye tey mu doon seen adversaire.
Xam nga Diomaye parti bi mu ko sampee damaa gis ñu bari dañ ko minimiser. Te noonu combat ñun waa Pastef bu ñu war a minimiser rek jàpp naa ne warta am. Mbir mu mën a doon mu ñëw mu ne war nañ koo jël au sérieux, rawat na mbir mu jógee ci Diomaye. Ndax Diomaye day koo xam ne dañoo dem ba jeex ci def ko lim doon ni moom itam mu dem ci toroxal ñu ba jeex ngir toroxal ñu nii mu ñu toroxalee nii. Ku mel noonu nag saa yu jógee jëm si ci yow ak lu mu mën a yëkkati rek ba yoroon ab gattax sax bu ko négliger. Mooy bu ñëwee tuddee parti bi kiiraay, baatu kiiraay ren lay takke. Kiiraay ci wolof mooy képp koo xam ne yaa Musaa nee na da ngaa toog ba ne fi barab nga jàpp ne fii ab jant dafaa ne buy tàng jëm si ci yow wala jëfkat buy jëf ci kawam sa doole wala naa ma nangam, boo ñëwee ma yiir la, ñëwul ma yiir la. Moo tax boo gisee parapluie boobu noonu mu yor, moo parapluie wolof kiir laay la koy woowe wala ko wolof di woowe parapluie nag aaru ci taw aku naaj lay jariñ. Jomaay loolu la bëgg a wane ne ci loolu la nekk. Kiiraay loolu nag kon day mel ne moom la wax ci biir wax ne moom dàqut kenn ba dut kenn génnut kenn, ku ñëw mu yiir la. Waaye les patriotes républicains, waxoon naa la ne la sa turu parti bi même buy ñëw fexal bu laal suñ benn baat, waxoon naa loolu yow yaa Moussa, yaakaar naa fàtte ko.
Fàttewu ma ko, waxoon nga ko, waaye teewul jëlee na ci yéen baat.
Teewul def na ko.
Waaw, léegi nag aayul xanaa.
Léegi nag Li nekk erreur dëgg-dëgg mooy kalimatul xaq yuraadu bihil baatil.
waaw.
Maanaam patriote, maanaam wax la boo xam ne patriotisme nekkul ci Jomaay, nekkul ci ku ànd ak Jomaay. Jomaay àndut ak kenn nag nit koo xam ne patriotisme mi ngi ci yow, amul.
Déet waay.
Amul.
Sëñ bi wax ji rëyul.
Wax ji même bu rëy assumé naa ko.
Dara patriotisme nekkul ci.
Nekkul ci Jomaay.
Ah, kii taxawal partem ne kiiraay les patriotes républicains.
Dara Patriotisme newul ci Jomaay, ku ànd ak Jomaay ku am patriotisme amul.
Foo ko teg?
Alxuraan daf ne: Wala tujaadil anil lazina yaxtaanuuna anfusahum. Nee na bu leen di am ak coow wala ay werante ci ñoo xam ne ñee luñ jëflante yow wor la. Inna laa laa yuhibbu man kaana xawwaanan asima. Yàlla bëggul koo xam ne lu mu jëflante yow def ci loo xam ne du bokk ak la ngeen waxante woon. Nee na kooku ab bakkaarkat la, ab xawwaan asim. En tout cas Diomaye bi patriotisme mu nekkoon ci moom, duñ ko ne kaay ñu yàqal alalu Sénégal, def ko loi, mu topp cee daw ba yàq loi ba. Patriotisme nekkoon ci moom, duñ ko ne alalu Sénégal li ñuy jël di ko jox nit muy caisse noire, dañ ko delloo ci Sénégalais yi.
Waaw, moom rek amul caisse noire de.
Am rek amu ko waa, waaye nag
Ay ñooñom loolu lañ leen tontu.
Borom wax waaw.
Bu nangoo am rek, waaye tamit
Man loolu boo ma laajee ne ma Sonko am na caisse noire, ma ne la waaw. Boo ne maa itam li tax Sonko caisse noire am mu téye ko tegu Jomaay, mu ne bu mu ko fi téye, man lépp yaa Moussa mën naa la ko tontu ba mu leer.
Yow la ñuy déglu.
Très bien. Sonko caisse noire gi daf ne même bu ko Jomaay soxlaa mën nañ ko yokk. Kon kooku amul problème ak caisse noire. Su ne woon caisse noire du fi amee ba pare yor caisse noire am, man ngaa wax.
Sonko mësul wax loolu.
Déedéet, daf ne ci assemblée bi ñun ñëpp di ko dégg.
Waaw. Waaw.
Dana caisse noire président bu ko neexee mën nañ ko yokk lañ ko cay jox, waaye lañ bëggoon mooy mu ñu wut benn comité de suivi boo xam ne ñoo koy saytu, ñoo koy saytu. Moom loolu la président Sonko wax. Léegi loolu moom mi koy saytu, moom Sonko wala moom mi koy saytulu.
Waaw.
Gosam moom nee na sama daas mi ngi fi, du ma bàyyi ma wax lu dëgg daasam. Nee na sama daas dama ne ko bul jox kenn xaalis, même bu dee kuy faju sax war a ne ci hôpital war a jox naa wax naa dama ba ci hôpital ba nga fay jël dossier nga indil ma ko. Moom nee na noonu la koy dox, noonu ma koy doxale noonu nag, noonu la bëgg Jomaay di ñu doxalee. Moo tax ma ne la Jomaay ak patriotisme newul ci moom ba mu koy woote.
Kon amu leen tiitaange ci partem bi?
Ci parti bi Xam nga
ak ñi ko composé. ak discours gi mu yëkkati.
Xam nga Waaw, discours bi nee na saa fit na du fi naaneti ñaax.
feuille de route gi mu tracé.
Xam nga yaa Moussa, góor su ne war nay moytu lu wax baat yoo xam ne yow ëllëg bu teewaatee ci sa kanam rek mu demee ne mooy boo juree say doom tuddee leen saa fitna, kenn nga tuddee ko yaayu saa fitna. Dégg nga, dégg nga, yor yaayu saa fitna encore ci sa biir palais, yoraat tam yaayu saa fitna ci sa biir palais. Wax jooju waroon na ko set.
D'accord ci.
Waaw, maanaam wax ji dafa ëppante ak président de la République di ko wax ba nga xam ne dafa jéggi dayoo. Ndax nag mas ngaa dégg Macky Sall jël vocabulaire bi gën a ndaw, yaa ngi dégg, wala jël benn alxaab tuddee ko nit, mas nga ko dégg? Loolu Senghor ko fi daan def ak Abdoulaye Wade, kenn madame Moulin, Moussa Foras, Njombor, yooyu lañ daan waxante ci seen biir. Mais baat boo xam ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ci isité ne al fitnatu naayima laana llaahu man ay xasaha, fitna ma ngay nelaw, yàlla rëbb na ko ko yee. Wattaqu fitnatan laa tusiibanna llazina zalamu minkum xaassa wa'lamu anna llaaha sarii'ul iqaab. Moytu leen fitna, ndax fitna bu jógee ñëpp ña ko provoqué du yem ci seen bopp. Par exemple ki ñuy wax Malick Ba ci Sangalkam, fan la jëmoon ci pharmacie di jëndali doomam garab, bi muy dugg ci pharmacie bi ñu dóor ko bala bopp mu dee. Kooku fitna jaw ña ko doon taal di manifester naan nañu indi délégation spéciale, moom bokku ci woon. Ba dee jotee ku dee mooy ne laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa wa'lamu anna llaaha shadiidul iqaab. Kon Diomaye bu taxawee adduna bépp di ko seetaan, mu jël baat boobu en tant que président de la République, li nga ñu yéene yàlla du ko def. Ndax li tax yàlla du ko def mooy ñun ci mim réew ñoo sàlloo ku jël sa sawara bëgg ko sànni ci taal ñeneen du fi tàkke. Xanaa kay léeg-léeg gone yi rek nga xam ne tubaarkàlla ma ci maam des na tuuti rek, parce que man ñooñu du ma leen yedd. Xam nga ndax du ma leen yedd? Mooy damay wax barki dem ma ne léeg-léeg ndeysaan ci kër kilifa yi seen waajur bu faa bu noppaloo mag ñi dañu am problème ak gone. Ndeysaan yaa Moussa, kilifa gu ma dégg ñu tàggee ma ko rek, loolu sama xel di njëkk a dem, ndax problème ba nar a am ca biir kër ga. Xale yi am 20 ans, 15 ans, 18 ans, 23 ans, 25 ans. Xale yi dañuy gis ne xam nga bu bàyyi faatoo faaw mbir mi day sensé ci ki fi kaw, ki fi mag rek la war a mën mbir yi mën a nekk, lépp moo ko war a moom, lépp ci loo xam ne war a des. Day duñ ko comprendre, dañuy def ne seen alal bàyyi la, fekk ku dee ku dee rek jeexal nga.
Merci.
Fekk ku dee jeexal nga. Ñoom duñ loolu, duñ ko nangu daal, duñ ko nangu, te noonu la Yàlla tërale.
Ok.
Foofu laa lay wax ne la Jomaay bu toogee woo ñu loolu saa fitna, parce que moom fitna la bëgg. Fitna ji nga bëgg nag, bu dee ñun ci suñuy loxo la nekk, sooy boo yëg ne duñ tàllal mukk ba nga ciy mën a jot yow, ndax ñun ak yow dañuy différent. Mooy lenn ci sa élection ya da ngaa waxoon, man maa defoon déclaration daal di ne candidature Diomaye bii jàll, Macky Sall di taxawal ay élection ak ñi def ay manœuvre naan crise institutionnelle. Lim bëgg mooy indi ci suñu dëkk bii coow ba suñ candidature bi surux, te candidature Diomaye bi ak suruxam mooy réew mu yàqu, ndax baax na su jàllee Pastef fa jàll, te bu boobaa lañ bëgg danañu ko mën a defal, mu mel ni Ousmane Sonko fal. Xale yi maa ngi leen di woote, di leen ñaan, di leen ñaax. Ndax laa leen daan wax de, Ousmane Sonko nga prison toog, suñ candidature jàll na, dañuy jël nguur gi dem génn ko. Laa leen waxoon, ngir Yàlla ak yonent bi, bu leen xeexati, bu leen manifester, dañuy jël nguur gi. Ousmane Sonko mi, xam nga lu mën a dox diggam ak nguur gi fi mu ne nii, lu tee mu jël président de la
Waaw, ñu jaarale foofu, lan moo ko mën a téye doon?
Réew mu yëngu donc kay, feeg réew mu yënguwut.
Sëñ bi, ndax da nga yëg lu ma yëgul ci ne fan ñu jëm am na lu ñu nar lu koy gàllankoor wala lu koy tere mu
Maa ngi ñëw. Dara amul. Dara amul lu ko Dara amul lu koy gàllankoor. Lenn rek moo am ci lu ko mën a gàllankoor, mooy lu mën a jógee ci làmmiñu boppam moom. Sonko
Diomaye mi ne ci yoonu ñaareelu mandat, ndax dara mën na ko téye deuxième mandat?
Déedéet, déedéet, déedéet. Ousmane Sonko fi mu ne nii moom, li ko mën a tee bokk ci moom la nekk, te loolu àgguguñ ca. Maanaam daal fi mu ne nii moo yor ca gël guyam, bu ko neexee doon président, bu ko neexoo, bu ko neexee du ko doon. Moom loolu moom.
Diomaye mi ngi ci tànku ñaareelu mandat, ndax jàpp nga ne tam moom it ak parti am bi ak ña ànd ak moom.
Déedéet. Déedéet, ñaareelu mandat bu Jomaay moom, barki dem boo njaay li ma dégg ñu dafa dugal Conseil constitutionnel ab recours pour benn avis.
Waaw, avis pour ñu xool ndax dañuy coupler législative ak local.
Dañuy waaw, dañuy mën a Coupler législatif ak local yi.
Waaw, 2027, waaw.
Damaa wóor ne mi daal la ko wax, yaa Moussa bi dal denc baa xam nga ne ba élection yi jàllee, yaakaar naa lool Sonko ak Jomaay danañ àndaat.
Ah, lii de moom scoop la de moom.
Li ma wax nii. Waaw.
Ok.
Xam nga lu tax?
Lu tax? Waaw, vite fait.
Diomaye dafa falu président de la République imaginairement, dafa imaginer président présidence ba doon président de la République, parce que ni ñu ko fa yóbboo, dañ ko jëlee ko ca Steph. Léegi nag ci maanaam ab joxoñ ak nangam ak nangam, loolu nag ñu ko falee. Yaa Moussa, lañ ko falee noonu, maanaam daa am keneen ku ko digaat, mu jàpp ne comme li ñu ko diggoon mu am la. Bu ko keneen digaatee mën naa am, muy Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf. Maa ko dégg muy profité moom Abdourahmane Diouf ak Mimi Touré. Waaw, Abdourahmane Diouf ci benn sortem Jomaay. Abdourahmane Diouf moom sortem bi am na solo lool. Ñaawlu gim ñaawlu ñàkk ñëw ak Moustapha Guirassy ak Cheikh Tidiane Dièye. Wax na dëgg de. Waaw. Gis nga, ànd day loyal. Di maq sama cere te doo nax samay gone. Du ma ko nangu.
Ok Mbacke.
Waaw.
Vite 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 fait, ndax dañuy bëgg a jeexal ñaari point ci wàllu Jomaay googu ak wàllu mandat gi sax. Démb dama dalal professeur Arona Coumba Ndoffène Diouf, tey mu bokk ci ñuy dooleel Jomaay di ko taxaw. Moom jàpp na ni sax 5 atu Jomaay yi dafa tuuti, donc dafa war a Dafa war a def 7 at.
Mënoo maa wax keneen nit xanaa. Mënoo maa wax keneen.
Waaw, ci idée wu proposition 7 at.
Waaw, man mënoo maa wax keneen.
Ok.
Bu fekkoon am nga keneen kuñ mën a waxtaane, koo xam ne yow mënoo am keneen koo mën a wax.
Non, ci proposition gi nga
Déedéet, man kay li ma bëggoon mooy bu fekkoon ne mënoon nga maa wax keneen daal. Xam nga waxtaan bi damaa bëgg mu am solo.
Ok.
Waaw, comme niñ ko tàmbalee mu am solo lool. Nga seet keneen daal.
Ok, ba tey démb am na lu xew loo xamante ni def na polémique ci tuuru réseau yi, ñii di ko xaw a reelu, di ko xaw a def comédie. Mooy njiitum réew mi, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñandu gi nga xamante ni def na ko publiquement ak anam yi mu ko defee, waaye mel na ni nit ñi duñu mujjee def vidéo bi yëfi comédie daal.
Waaw, xam nga li ma ci war a
loolu luñ ci war a mel noonu am ñu ne nag loolu warul, c'est naturel.
C'est pas naturel, c'est pas naturel.
Ah bon?
Waaw, xam nga président de la République dadul man du yow, nañ waxtaan.
Ok.
Dadul man du yow. Président, Yàlla dong nga ko du tëkkale, Yàlla rek nga ko du tëkkale.
Ok.
Te gis nga ne Yàlla mënal nit lu ci bari, mënal na ko nit. Xam nga Yàlla bu ko neexoon tey ngay milliardaire, yow yaa Moussa, xam nga loolu Yàlla mën na ko. Ba xam nga ne Diomaye mën na ko.
Ok.
Mën na ko de. Yàlla tey bu ko neexoon fii Balaa suba bu ko neex boo gëmmee yeewoo France. Xam nga ne Diomaye xam bu ko neexoon tay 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 fii nga toog nii, bu ko neexoon suba France ngeen ndekkee, mën na ko de. Ak lu bëri loo xam ne moom sax xam na ko te ñun xamuñ ko. Président de la République ñaare danay wéradi, loolooy li naturel, day wéradi. Waaye am pajam du yàgg. Maanaam ñoom buñ sojee, maanaam bu Diomaye sojee ma soj, man mën na maa am 4 fan door a wér. Diomaye bu amee benn fan day wér. Dégg nga? Parce que garab ya muy jël bokkut ak man ya may jël. Médecin ba koy xool itam bokkut ak bi may xool. Mais président da war am protocole boo xam ne saa yu wéradee bañ yëg ne baatam soppiku na wala mu sojam lu de mën na ko def, loolu bépp interview mu am waroon na koo mën a suspendre. Parce que am na ministre affaires étrangères, am na porte parole du gouvernement, am na nangam ak nangam. Bu sojee ba am sojam ëpp, la gën ci moom mooy mu bañ a génn fii ak tanewul. Comme tey jii émission bi tey am na soj moo xam ne su ma ko fi indaale woon, yaa Moussa, diir bi duñ ko def ci sori uma. Damay xamoon na ne bu demee ti sol dana ko dal, jëmmi feebar di ti soli, c'est naturel parce que loolu ci nit la bokk. Mais nag président war ngay joxe tout le temps image boo xam ne saa yoo yëgee ak wéradi da ngay bàyyi ba wér. Te man sax mën naa ko, man mën naa maa bañ a wér ñëw fii nga jox ma sa micro ma di soli, mën naa ne loolu c'est naturel, bokkuñu. Loo xam ne nag yow saa yoo waxee wala nga jëf nit ñi jël ko challenge ko, war ngay seet di bàyyi xel say wax ak ni ngay defee lépp. Président de la République di def ab sorte ba yàgg mu jël kaasu ndox di naan, loolu yellut, jëkkul ci président, yellut. Xamul ndax yellut jëkkul.
Waaw.
Mooy wolof da ne koo xam ne bu gisee sa doojoor, doojoor, yéen wolof yaa di nga xam li ngeen li may wax. Doojoor mooy fi nekk ci suufu tànk. Wolof ne koo xam ne bu gisee sab doojoor yab la, fexeel ba mu gis sab yeel.
Jërëjëf.
Mu gis sab yeel mooy président bi, yéen ñi nga xam ne yéenay chef de protocole, yéen yor protocole am, nun de ànduñu ak moom, waaye mooy suñu président. Kon bu ñu sañoon ngeen saytu sàmm imaasam aku doxinam, ndax àdduna bi wegee ñu ko noonu ni mu def fan yi rafetul, jëkkul, jaaduwul te ëpp na ci moom bu mu ko defati.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
Ñu bëgg a jeexalee nag ak wàll wi nga xamante ni nag xëy na waxtaanee ko fii ci dëkk bii di Touba, rawatina ci pencum Sam, mu di xam-xam gi la Yàlla baaxe nga ciy dimbali jaam yi ci seeni jafe-jafe àddina, ci seeni soxla, ci seeni njàkk rek tiis. Alors Mbàkke Balla, tey looy baaxee soppe am di jàmmee xarit yi nga xamante ni fi mu ne nii ñoom topp ñu la ngir politique, waaye dañ lay topp ngir xam-xam gi nga xamante ni Yàlla baaxee na la ko nga leen ci dimbali. Tey loo nuy baaxee ngir ñu jeexalee ko jotaay waxtaan
Waaw, yaa Moussa, léeg-léeg nag dangay gis koo xam daan la damay wër sa numéro ba sonn awma ko.
Xanaa loolu waratul jafe nag de.
Waaw, numéro bi moom defe naa ne 77 624 90 06.
Waaw.
77 624 90 06. 77 641 26 78.
Waaw, ma baamuwaat ko sax, yow mi may seetaan di ñu teewlu, maak Serigne Modou Astou Mbacké, boo ko soxlaa woo ko ci 77 624 90 06 wala 77 641 26 78. Nga mën ko gis noonu ci écran bi. Boo ko woowee nag bul ko wax waxi politique wala waxi àddina. Woo ko wax ko li nga xamante ni moom mooy say jafe-jafe, say soxla, ngir mu indi ci saafara. Sëriñ bi, tey lan mooy yóbbalu bés bi ci
Waaw, bis bi rek mooy ci wàllum paj mi rek ak wàllum asraar mi, wàllum dugg xala wa xalwatu, wàllum ñaan Yàlla. Damay faral di wax nag ñun suñu jëflante, yaa Moussa, li ma la wax léegi rek, man bi coow lay am kenn ku ne ci sa bopp, xaaruma ak fal, wariwuma ak fal, wariwuma kenn itam, ci sama liggéey laa nekkoon.
Kon lii mooy sa métier.
Waaw, lii mooy sama métier.
Bu coow li jàllee, waxtaan politique beeg yépp, kon lii mooy sa métier.
Faj ak lasraar, xam-xamu asraar képp mooy sama liggéey, amul leneen. Waaw, loo ma seen da xamal ne loolu dañ la ci man. Même lii nga xam ne moom lay def en tant que analyste politique sax, deuxième la, mais du première. Liggéey bi mooy première. Ci wàllum faj nag ba ca jiitu mooy loo xam ne lu concerné wàllum listixaar ci képp ku may jëflante yaa Moussa, man ci laay tàmbale. Am na ci yooyu nag ci mbir yi du ko jar, waaye am na ci yooyu ci mbir yi wala yi ci ëpp listixaar a ci war a jiitu. Tey listixaar bi la nit wol na la damay bëgg a xam ndax da ngay seet wala ngay fanaan wala ngay listixaar. Man su ma sañoon ku may seetlu danaa ma xoolal ma bii nga jàpp ne moo gën, ndax nit ki boo ko gënee la tabiaam ak rawxaanam ak burjoom ak biddiwam, Ci nga xam mbiram foo koy jëmee. Maanaam tey boo ma ne nangam laa tudd rek, tur bi nangam la rek, man xam naa fa ma jëm ak yow. Ci xam-xam automatiquement dama lay capté, xam naa fa ma jëm ak yow, ci fan laay aw ak yow. Foofu nag fa gën mooy nga ne ma man kat sëñ bi damaa bëggoon nga xoolal ma, maa ngi lay déglu ci ñoo jàppee nag moo gën ak man rek, defal ma ko noonu. Ci biir yooyu nag ci nga xamee nit ki daa bëgg soxna, soxna si jafe, ban sarax la war a def wala ban baytu xaal la war a dagg ci xaatim, moo xam mu xammas, murabba, musallasul xasaali, musallas turabi wala nangam ak nangam, ban ci xawaatim yi nga koy solal, wala sax du ma ko defal xawaatim, dama koy defal sarax, wala sax du ma ko defal sarax, dama koy defal xalwa, wala sax du ma ko defal yooyu yëpp, du ma ko defal sax xaatim, waaye dama koy bindal ay lim ci ay ayaat yoo xam ne moom mooy koy jubóole ak soxnaam, wala dama koy defal riyaada. Riyaada mooy jël turu soxna si xadat ko, jël turu borom këram xadat ko, jël seen turu ñoom ñaar seen turu waajur xadat ko, wala nangam ak nangam. Xool waxtu wi nga xam ne ci la rawxaanam di dox, parce que rawxaan moom dañuy faral di wax ne képp koo ñaanal di fekk rawxaanam mi ngi positionné ci dañuy wax sarxu chimal, yaa Moussa doo ko ñaanal lu nangu ak nu mën a demee. Ci façon yooyu yi tout le temps ñuy jëflante ak man ci laay jaar ak ñoom, moo xam ñi nga xam ne dañoo am wéradi goo xam ne daa am lu dox ci seen yaram, ñu naan ngelawul mooy dox sama yaram, wala daa am luy dox ci sama yaram, wala sama yaram day tàng ak nangam ak nangam. Yooyu yaa Moussa ku docteur seet ba ne la mënuma ci yow dara, man ñooñu laa gën a sawar. Sant naa Yàlla bu baax a baax. Démb dong fii sama saal ay nit waa nañ ma ne ma ay laa wax ay jigéen, man kat jël naa weer. Barke alxuraan ak màggal ak Sëriñ Tuubaa gi. Ay lañ nag, duñ kenn duñ ñaar.
Liggéey de résultat la laaj.
Résultat la laaj. Ci maa ngi koy am.
Macha Allah kon.
Waaw.
Waaw.
Boo naa jël naa weer de. Moom may def ma ne la xanaa bindal lay ñaan. Aaral li nga àndal ba Yàlla jox teg ko ci seen loxo.
Macha Allah, macha Allah.
Bu dee ci wàllu kàttanu góor, nu mu dalee nit ki lu dul nu mu ko juddu, lu dul ne du ko judduwaale, ma fajal ko ko, maa ko wax.
Ok.
Ak nu mu ko dalal nag yaa Moussa, koo xam ne la day gaaw a daanu, wala ko xam bu jógee lu dëgër, wala ko xam ne toog lu yàgg xelam du ci nekk, wala ko xam ne dara dalu ko waaye xelam da ci dul nekk, ma koy faj automatiquement ci nam gën a gaaw.
Macha Allah.
Ci benn bis ma dàqale la ak moom. Wala rab day def yaa Moussa nit ki liggéeyam, maanaam lu mu ko mën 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 ak lu mu ci xarañ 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 xarañ, man naa bañ a gis kenn ku ko def loo, wala bu ko tàmbalee itam du mujj fa ko neex, mooy day am jafe-jafe ki patron, wala day am jafe-jafe ki ay camarade am yi muy liggéeyal, wala mu jékki-jékki sax dootul dem. Yooyu yëpp ay mystique daf koy waral. Mim réew moom yaakaar naa ne ñoom lekk ceeb a fi gën a bari, waaye ginnaaw lekk ceeb moom mystique moo fi gën, moo ci topp. Moo ci topp.
Faaw pexe am de.
Waaw, pexe am, pexe yooyu nag.
Waaw.
Liggéey bu mu mën a doon, man ki ci bis bi laa la koy tojal. Su ma la yónnee garab mu toj, boo ñëwee ma tojal la ko, lépp ci am.
Macha Allah, jërëjëf.
Xawaatam yi ma ciy bind sax mi ngi ci néeg bi, comme tey yaa ngi sama kër. Xam naa ne caméra bi duñ gaaw a neex a déplacé, waaye daal ku fi ñëw rek ñu jàppale la.
Jeex na.
Ba ca des itam mooy ñi nga xam dañuy tukki naan man mënumaa dajale dara, mënumaa taxawal dara, ba ma tàmbalee sama kër laa tàmbalee nangam ak nangam, booba laa wéradi wala booba laa tëdd wala booba ba tey mënumaa taxawal dara. Loolu ay
Màggal bu jotee dañuy am jafe-jafe sax yónnee addiya.
Dañuy am jafe-jafe yónnee addiya, ndeysaan.
Am Jafe-jafe kayit sax bëgg ñibbi si màggal.
bari na ci. Waaw, am jafe-jafe kayit.
Waaw.
Ñooñu moom bari naa ci nit ñu màggal si de, waa borom kayit yi. La ñu bari ñaanal naa leen ba jot seen i kayit ba màggal si. Ñu bari màggal si nañ, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, macha Allah.
Ci wàllu permis yi ñu koy def ci bitim réew, ak ñi am wërsëg muy tasaaroo, ñu mën dajale dara, ñu mën taxawal dara, ñu am ak njaboot foofu ñu tëleen, déggatuñ leen, wala ñu am jafe-jafe ba tubaab bi nangu leen. Yooyu yëpp ñu ma ci ñaanal ci semaine bi, ñu ñëpp récupéré waat nañ seen doom, dafa bari.
Jërëjëf.
Même yaakaar muy tas yi, man lu ma yaakaar mu tas, ma am soxna wala ku wala jigéen ji ne man ku ma nuyu rek demaat dem yoonam. Tubaarkal, loolu moom ci bis bu ma dàqale la moom.
Jërëjëf sëñ bi.
Wàlla mi hémorroïde moo yàqu góor ñu bari, dama koy faj ci nu mu gën a gaawe.
Alhamdulilah.
Bopp buy metti jigéen ñi la gën a yàpp, dama koy faj ci nu mu gën a gaawe. Wala ka sax, wala sax ku am sa soxna nga jàpp ne kii dalay mooy, wala nga jàpp ne bëggoo ma mooy la.
Am nga ci pexe.
Moom mu baax moo xam ne moom góor gu ko tiim moom sooba Yàlla du ci yegg tey dana mel ni du ma ko wax daal.
Macha Allah, macha
Wala ko jàpp ne da koy def te loolu dafa bari, dégg naa ne.
Ok.
Dégg naa ne dafa bari.
Numéro yi daal, comme ni ma leen ko waxee, lépp xajul ci jotaay bi, waaye ku ci woote incha Allahu rabbi doo ko rëccu, ndax ma ànd ak Fallou Mbaye ci xarala gi. Mbir yaa ngi noonu di feeñ ci écran yi.
Yooyu numéro ci ngeen mën a jote ki nga xamante ni moom mooy Serigne Modou Astou. Su ko defee nag, chaque fois du ma tay di leen ko wax, ku ko woo wax ko say soxla, say jafe-jafe, mu wut ci saafara, waaye nag du bu ko wax waxu politique. Alors sëñ bi, yóbbal bi ngay may mbokk taalibe, ndax ku ñëw sa dëkk maam tamit, loo mën a faj ci wàllu wi la Yàlla dénk, waaye am na Yàlla baaxee tamit ci mbindum Alxuraan ci ku tedd ki sa maam Serigne Touba Cheikhul Khadim.
Waaye ma ci def mooy mbindum alxuraan. Ah, ci waa bëgg ñu gàmm ne
Déet, non, dañuy daanal rek xëy na yóbbal màggal gi, ndax it am na ñuy ñëw màggal gi daanaka ginnaaw.
Waaw, li ma leen di wax de
suba la. Waaw, donc yóbbal bi lan lay doon?
Ci mbindum Serigne Touba dafa am ku ñu wax Abdul Latif, ko bindu benn lettre ne ko axbir nii xabaar, maanaam xan axbaari safarik min Mbàkke Baari al min Mbàkke Baari ila Ndar wa baada Ndar ilal bahr wala Gabon aw ma xultu tasa. Mu bind li jasaa u sakoorul xatuuf fii jawaabi Abdul Latif. Fa mu tàmbalee nag daf ne banaytu daaran, waaye damaa defar kër Mbàkke Baari gi xalawoon li ox di ma ngir ma liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak jaamu Yàlla sama borom ak jàngale. Mu ne ci diir bu gàtt amul lu may rek, nee na ma jot benn convocation bu jógee ci gouverneur général. Ne gouverneur général bi ma porté, bi ma joxee convocation bi, fekk booba nee na amaguma ndigalal ci Yàlla ak yonent bi ne naa ko wuy ci. Mu yebal Ceerno Ibra Faati mu dem wuy jël ko. Ba Ceerno Ibra Faati demee wuy jël ko ñëw, surtout bi muy dugg ci kër gi tombeek sëriñ bi julli suba ci jàkka ji mu defaroon foofu, jàkka yi wëra la rek. Bi mu yegsee rek yor kurusam bëgg dugg ci kër gi, Ceerno ñëw xabaar ko ne ko tubaab bi fee mu ne jot na sa lettre, waaye ba tey mi ngi xaar sa wuy si ko. Wala moom nee na 48 heures bu ko amee dana takk, te bu ñëwee booba ab xeex lay doon. Sëñ Tuubaa xam ni maanaam jëmmi njaboot gi ci fi ñu dëkkee toog di xaar ay bal ak i fet ak i fetal attanaguñ ko. Duggaatul ci biir kër gi, mu ne Cerno indil ma xawnullahi. Xawnullahi benn façon jàkkeeram la woon, ñu ko wax am ngëlam, mu war ko teg ay bagaasam, daal di déparé foofu. Ma min daari xiitu du'a bi Mbàkke Baari bi is ni xaalixal baraaya baari mi xaraj yow ma sabti saamini la xachar li xidmatil muxtaar fi shahri safar. Taarix ba mooy 1313 lim bi lay wóor. Bis boobu la ko tàdd ki jógee foofu ci ndigalal Yàlla nan sababu xaybati ya an xam sababu xaybati ya ana la araada an akoona min hujja wa an akoona saafihan li xaw may wa an akoona xaadiman fii daw. Ne li tax nag ma génn, nee na du dara lu ràmmu nit ñi, waaye nekk mbindaanum Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bis bi mu génnee Jaara Naawel, jugee Naawel dafa jaar Louga. Ba mu jaaree Louga fekk na fa Sëriñ Louga. Sëriñ Louga yëg na ne am na mal contentieux ak tubaab bi. Booba ñoom ndeysaan xawoon nañoo jege ak administration tubaab bi. Defe nañ ne sëñ bi dafa maîtriser wul tubaab beeg lu ñu doon daal, moo tax mu xaw leen a ñeme. Moom la mu ko xelal mooy nañ def jihaad, xeex ak ñoom. Sëñ bi ne ko loolu du solution. Mu jógee fa dem Ndar. Bi may eggee Ndar, ku ñu wax Ahmed Xurel Seen la dal, séeréer la woon ndeysaan. Sëñ bi daan ne bu demee ci dëkk ñaare ñi néew doole lay bëgg dalal, ndax amaana ñooñu buñ bëggee dundee lu leen lewuti du mën a nekk, ndax dañ ko dul gis. Foofa lañ ko campé ba bi ko gouverneur général wooloo. Sëñ bi nee na maanaam li ko jaaxal dëgg ci mbir mi te bett ko, waaye nag sëñ Tuubaa daal kenn la. Ndax moom nee na bi ba man bi may liire ci saaw sa ko xatoof boobu bi mu eggee ci Ndar, maanaam ni mu ko minimisé daa jéggi dayo. Maanaam loola moom la ñu waxtaan, ndax ñu waxtaan ak tubaab yi, képp ku ko xam archive national nga koy fekk, waaye doo ko fekk ci terrain bi.
Jërëjëf sëñ
Ah, moom la ma wax mooy inama raaytu amiran Ndar alxiilu wal xaal kasa wa kasa, muy ne fa di wax waxe nangam ak nangam nangam ak nangam, ne loolu dala wax, loolu dala jox.
Jërëjëf, jërëjëf.
Alxiilu wal xaal.
Di mel mel naa nangam ak nangam, nangam ak nangam. Au lieu que mu nettali scénario bi, mais def ko.
Déedéet.
Parce que amul jot.
Ndeysaan.
Foofu ñoom tubaab bi dañ ko jox rek benn lettre, ne ko xoolal, mu xool lettre bi, gis ne effectivement tampon Samba Laobé moo ci nekk. Mu ne ko maag Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñu ngi ñëw pour song si la. Ndekete yoo Abdouloo moo ko def. Ndeke Abdouloo moo def lettre ba. Waaye sëñ bi booba su doon nitu kese te yem ak nit ñi, danaan nañ ma andil, day layoo moom dañ koo laaj. Wax dëgg nag sëñ Tuubaa lañ ko doon laaj ak a yomboon. Foofu itam man li ma fi inquiété wu toujours. Xam naa ne émission bi jeex na, waaye man loolu analyse laa ciy bëgg a def. Toujours li ma ci inquiété wu. Maanaam sëñ bi li ñu koy laaj yow la ak du yow, maanaam loolu yaa Musaa tontu ak yomb.
Ah bon?
Waaw, ak yomb. Du man, du man rek la waroon wax mu jeex. Waaye moom baatu du man jooju attunu ko wax. Du man, du man képp ak a yomb. Te pourtant bu ko waxoon ñibbi de. Da li mu leen laaj mooy ana kee mana indi leen ko fi ma layoog moom. Xam nga tubaab yi ñaare seen renseignement généraux duñ la ko indi naan la kii ci kii moo indi suñu RC yi ak jiw. Mu ne man nag loolu moom du ma ci wax ndax man sax dama baaxoo a tudd nit fu mu nekkut. Xam nga loolu du tontal liñ koy laaj. Tubaab bi li mu jëfandikoo effectivement nee na daf ñoo minimiser, daf ñoo tuutal, daf ñoo xeeb, dafa respecté wul état bi, gëmul état de droit. Effectivement gëmul état de droit nag, effectivement respecté wu leen. Léegi nag moom Xaadim nee na man li ma ci béggee mooy wa iz yamkuru bika llaziina kafaru yi Yàlla waxoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, liyusbituuka. Tubaab bi dañoo def seen conseil privé, ñu ne nañ ko emprisonné. Waaye yonent bi gars yi dañ ne liyusbituuka, nañ ko tëj. Aw yaqtuluuka, ñu ne waa léegi nañ ko assassiné, comme yonent bi ne nañ ko assassiné. Aw yuxrijuuka, wala ñu ne nañ ko exil. Waaye sëñ bi nee na dafa mel ni ñoom ci exil bi lañ dëppoo, ndax nee na commandant de cercle bi nekkoon Louga, commandant de cercle bu Louga, nee na moom day ko ma bañ lool, waaye nee na gouverneur général bu Ndar, nee na soxnaam moo commandant cercle bi ñoo bokk ndey ak baay. Nee na fi ne nii comme moom tubaab moom jabar jaay sëriñam, loolu la wax, noonu la ko waxee nag. Nee na tubaab comme jabar jaay sëriñam, léegi li beau frère am wax, loolu moom da faaw mu def ko. Mais comme man beau frère gouverneur bi daane nañ ma exil, moom loolu la d'accord.
Te exil bi mu
Waaw, exil bi xam nga loolu déjà justice amatul. Léegi nag exil bi fi nga xam ne sëñ Tuubaa ku gëm Yàlla la, ngëm Yàlla am wala yemale kooku Yàlla bind. Maanaam fit wa itam yemale kooku Yàlla bind. Moo tax man léeg-léeg ndeysaan bu may gëmee ne ñàkk xam-xam am na, mooy bala nga xam ne ñàkk xam-xam am na mooy nga jël ko teg bëgg a jël geneen teg ci wetam. Ndax circonstances yi saa yu amee soo analyser mbiram da nga xam ne moom existence su jëmmam ak yaramam loolu dafa dégagé woon ci xelam. Maam xam nga mi wax bu baax, maam tiitukaay, merukaay, yëgukaay, kontaanukaay, yëg ak wétale, yëg ne lamp baa ngi tàkk, yaa Musaa ngi toog, taalib baa ngi sama ginnaaw, denn ba yooyu dafa nekk loo xam ne xaa iban xanit kaw maam amatul ci moom présence bu am fa importance. Mi ngi woon ci beneen aalam boo xam ne malgré que mi ngi dund ci aalam bii nga xam ne ngelaw laa ngi, ndox maa ngi, tàngoor waa ngi, sedd baa ngi, mi ngi ci aalam bu dund, waaye suxuriyaat jinsiyaatam moom nekkatul foofu. Moo tax li xew nit ñi di ci am ay atte naan lii nañ ko tëralee, nañ ko defee nii, yooyu moom tënkatu ko woon. Moo tax biñ ne dañ ko exil, xanaa minimum sax moom Sëñ Tuubaa mu laaj sax ay question ne waaw fu ngeen ma jëmee ak lu ma def, minimum rek. Damay gis ci léeg-léeg ndeysaan ku ne Sëñ Tuubaa tubaab yi dañ ko jàpp pamte pamte ko. Bu ñu waxee loolu xamul ndax ñu yokk sama pas-pas ci moom. Man mi ne man dañ ko doon pamte pamte, sama baay ngi fi woon te kenn pamte pamte wu ko. Li tax daal kenn pamte pamte wu sama baay te pamte pamte ko. Léegi foofu xanaa kon daf leen a tooñ, lu mu leen def nag, lu mu def tubaab yi? Question baa ngi noonu nag.
Macha Allah sëñ bi, macha Allah.
Léegi.
Waaw, ñu daanele foofu.
Waaw, ñu daane foofu.
Waaw.
Léegi minimum mu ne fan ngeen ma jëmee, waroon naa laaj loolu.
Dëgg la.
Ci nit rek laa ko de ak lu ma def, waaye laaju ci benn. Maanaam dañ ko ne yow 10 heures 30 da ngay dem ci exil bi, mu takk ay bagaasam ne ay coow. Léegi ci jamono bii nii ndeysaan Amadou Ndiaye Mabé bu Ndar, ku ne xam na ko. Comme amoon na lu ñuy wax civilisation administration française bi.
Diplomatie.
Diplomatie, très bien, booboo gën a kii. Amoon na diplomatie, mu def benn pétition ngir ñaanal ko njëggal.
Ndeysaan, notable Ndar yëpp bind, mooy sénégalais ñoo yàgg baax. Ñëpp bind ndeysaan, ñëpp affiché wu ne dañ koy dimbali pour daal ñaanal ko njéggal. Léegi bi ñu koy dégg déposé secrétariat, secrétaire bi dane man lii baax na, waaye pour ñu mën koo yóbbu ci table gouverneur moom te signature am da ciy nekk. Moom mi ñu koy ñaanal na nangu ne moom daal bëgg na ko ko jéggal. Ahmad Ndiaye Mabé di ko wax ko sëñ bi, sëñ bi bisub keroog la njëkk a feeñal xar baax ngir Modou Ndiaye Mabé la woolu cim taax. Wan ko asiru naa ko yaa may seeral, damay liggéey lee ma jël si jiir te lee te seeg ma fay dellu si dooy faatu. Loolu wax Ahmad Ndiaye Mabé, ndax ñoom ñi nga xam ne ñoo doon ay sëriñ ne foofu di ay kilifa, daanaka moom dafa doonoon gone ci ñoom sayir Sëñ Tuubaa daanaka gone, parce que boobu mi ngi ci 43 ans, 43 ans boobu ñoom ñi am 60 ans, ñi 70 ans, ñi àndoon ak baayam. Xam nga ci situation boobu dañuy defe ne daal kii bi daal moo fi desee nekk. Fekk moom nee na man bi may génnee Mbàkke Bari, yonte boobu nag MC laa tax sa dara, demal bul ragal dara. Neen yonte bi ma ko wax jëxëran moo ma ko wax. Nee na bi ma demee bëgg koo signé, nee na lisaanul xaal ñoo ne ma da ngay sàkku ndimbal jëmee ci keneen ku dul man. Nee na ma am kersa ba jotuma signé, damaa bu ci sànniwaat xalima. Nee na tubaab bi daan di may embarqué ma dem. Nee na xam nga fan laa xamee ne Gabon laa jëm? Nee na damaa dem ba Conakry, bato bi costé. Nee na benn saalum saalum moo ñëw ne ma damaa dégg ñu ne dañu lay exil war laa yóbbu Gabon. Nee na foofu laa xamee ne, nee na ci moom laa déggee baatu Gabon. Ma ne naa fi jaar si la. Nee na moom foofu la ko xamee.
Ndeysaan, kéemaan la.
Nee na moom foofu la ko xamee. Xoolal maanaam jëmmi Sëñ Tuubaa, dangay xool dimension boobu. Ñun ñii kuñ ne ci woon niib rek la ngay njëkk a fexe mooy yow fan lañ la jëmee. Wala ma sama avocat, sama avocat kay bu ñëwut.
Di yëglu ci askan wi. Waaw, suba woo nañ ma. Maa ngi war a dem wuy ji.
Waaw.
Heure sangam. Heure sangam, heure sangam, sëñ bi.
Demuma, maa ngi canceruma, sojuma, maam loolu danañ ko wax bala ñoo dem.
Moom daal Waaw, moom daal, waaw, mi ngi noonu nag.
C'est exceptionnel. C'est exceptionnel.
Waaw, sëñ Tuubaa daal moom exceptionnel la.
Te booba du alxuraan ju muy jàng, du hadis bu mu yor, du nangam ju mu yor joo xam ne moom loo ko tubaab bi fii ree ba war a def. Xam nga gis nga Sénégal, il faut nu waxtaan te wax dëgg ma gis nga Sëñ Tuubaa donc yori foon daara di jàngale de. Am na ñu baax ñu fe newoon, ñu am xam-xam, ñu mën a yare, ñu mën a tarbiya, nekkoon nañ fi. Waaye problème ak Sëñ Tuubaa ak tubaab bi du woon loolu, du woon loolu. Ndax tubaab bi parfois am kilifa goo xam ne dana am yu muy wax, dégg nga, dana am yu muy wax. Waaye tubaab bi moom li mu bëggoon nga xam ne bëgg na ko mooy malgré ay jullit la ñuy doon, waaye nag nañ doon ko xam ne daal règle administrative bi daal duñ ko wàcc mukk daal, dañ koy respecté. Comme li am tey keroog ndeysaan bi ñu tàggoo ba dem ci bàmmeel, ñun ñëpp dañoo dellusi na xam ne ay nit lañ, dañoo tënku ci administration bi nag ñu doxal ba tey jii loolooy am. Waaw, keroog bi ñu tàggoo ba tey jii dem ci bàmmeelam, ba tey jii ñun ñëpp ci administration la ñuy dox.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf, jërëjëf. En tout cas daal.
Donc mooy kenn nit koo xam ne wenn yoon la am, ci lay jaar. Bu tàngee ci lay jaar, bu seddee ci lay jaar, bu diisee ci lay jaar, bu jafee ci lay jaar, bu yombee ci lay jaar.
Jërëjëf.
Xàmmee wut bi mu nekkee Gabon, ñu li war ko sam ko di ko andil méttitu yaram woo xam ne ak bi mu nekk fii ci Jurbel defar fa fanweeri néeg ak ñett, saa yu fotta sa mbooloo teew, même chose la ci moom. Moom kenn rek ay wéetalam muy Yàlla, kenn rek mooy ki koy wéetal ci bu ko gisut muy Yàlla, te loolu mosu koo gaar, te loolu mosu koo gaar. Tey jii bu ko neexoon mu ne ñu màggalal leen ma nangam wala di sonn leen ma ci nangam, waaye daa rek sant leen ma Yàlla sama borom.
Jërëjëf.
Moo tax noonu ñu ngi koy amee la cant koo xam ne ku toll ni gi ñu ameel Yàlla mi nu sàkk la.
Jërëjëf.
Ndax moo tax ban mën ak Yàlla.
Jërëjëf.
Ñu ngi koy ameel ak cant ku toll ni gi nu ameel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moo tax ba nu xam luy sunna.
Jërëjëf.
Moo tax nu xam luy topp yonent bi, moo xam tax nu xam luy àq yonent bi, moo nu dimbali itam. Yombalal ñu, defal ñu ay nisaam, ay way yu yomb ci ni ñuy jullee ci yonent bi. Nga julli ci moom, di am ngërëmal yonent ba yëg na yaa ngi koy am. Loolu lépp moo la ko fàggul. Moo tax Yàlla na ko Yàlla dolli.
Allahumma amiin, amiin, amiin. Amoon nañ mbégte, doyaluñu tàggoo bu dul tàggatoo, ndax incha Allah ñu ngi koy séntuwaat fii leeg jamono rek ba màggal gi jàll, ñu wéyale liggéey gi nga xamante ni boobaak léegi maag moom altine gu jot dañ koy sekk ngir dimbali leen, waaye ngir waxtaane tamit tolluwaay réew mi. Mu dalaloon ñu fii nag ci Sam.
Ma ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Fallou Mbaye ci coordination Djili Abdou Aziz ak mboolem ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Sénégal 7, l'actualité à temps réel, di jàpp ci liggéey bi. Di leen wax ni d'ici là, portez-vous bien, l'actualité est en continu sur Sénégal 7. Jaa ngeen jëf, wasalaam.